Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, demaan mbégte contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féete ginnaaw leen suñu borom génnee bañ dellu siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal saa su ne comme ni leen ko daan defalee, nee na leen fa actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay, jël si kenn ci champion koo xamante ni macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko. Muy kan? Onde le Fou, fils de mère Dëgër Musóor. Moom lañ seet tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb ak li nga xamante ni mooy actualité fii ci Pikine. Ku ne xam na ni Onde le Fou nag, laataa élection yi génnoon na am lu mu waxoon. Gis ngeen ni élection yi demee, loolu dinañ ci dugg waxtaan ceeg moom. Ku ne xam na ni tam Pikine jamono ji am na xale bi nga xamante ni ñu koy wax Ahmed Taya, doon na jàppante ak ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi ba ñàkk ci bakkanam. Dinañ waxtaan tam li nga xamante ni mooy làmb, ndax Onde gars yi namm nañ ko, gars yi namm nañ Onde. Onde ci lan la ne? Onde moo daan Ada Fass boobu ba léegi gis ñu Onde. Onde ci lan la ne? Ci moom la, ci promoteur yi la, ci ñan la? Loolu yëpp dinañ ci xuus waxtaan ceeg moom. Onde le Fou, doomu ndeyu Omar Faye, le coiffeur du peuple, kenn du moom ci mim réew, lu mu ko waafewul baaxul. Omar Faye, bëgg nañ la, siyaar la, jox la sa wàccuwaay. Du ndox la dul jox Onde mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mbër, nuyu nañ la, siyaar la.
Waaw gaat ginnaaw baatu bismillah ina waal Yàlla, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suma yaay mère Dëgër Musóor, Yàlla na suufu njar oyof ci kawam, ak bépp yaay bu mu fekkee, ak bépp yaay bu ko fekkee, ak bépp nit ku tëdd ci biir suuf rek. Ñu ngi lay ñaanal jéggalu suñu boroma. Suma lim national comme d'habitude, lay Capo, Chérif Diène, Moussa Yande, Abdou Sembène, Karbala borom Seras, Karbala borom une minute dans la marmite. Ah waaw, suma yaay Ndey Mari bu sëñ Fallou, suma yaay Aminta Dramé, suma yaay Mari ginnaaw raay IPD, suma papa góor gi Diop, ah menuisier armé ñoom bii ma ñëw fii, ñoom Modou, ah Modou Séri Mouchou, ah waaw, Baye Demba Aliou, ah Diaz, waaw Buro, ñu ngi bëggee ñëpp daal. Waaw, di bëggee tamit waa Pikine yëpp, di bëggee waa ginnaaw raay yëpp, di masawu tamit waa Pikine. Waaw, di leen jaale Ahmed Taya quoi, ndax Ahmed Taya suñu gaayen la woon ñun ñëpp. Waaw, ñu ngi leen koy masawu bu baax. Waaw, di ko jaale ku ci mel ni Pape Sarr amul frein, daam magam, daam rakkam di moins ñoom Xadim Mbodj, parce que ñoom ñëpp ñëpp ñoo dëkkoon quoi. Waaw, suñuy dëkkandoo lañ woon. Waaw, ñu ngi koy jaale ñëpp quoi.
Am na solo. Onde, fu ñuy njëkkee ak moom mooy Onde, ndaka koor gi noo ko dundee?
Waaw, koor gi comme d'habitude, parce que ñun dañoo tàggat ci woor quoi. Ñun ay doomu jullit lañ, dañoo juddu ñu rayal ñu xar, tuddee ñu tur bu baax, tuddee ñu Ababacar. Waaw, comme Babacar nag moom, waa ñu war a jiitu ci koor gi moom ci la war a bokk quoi, waaw.
Macha Allah, am na solo. Onde, ci koor gi nan lay dérouler ay activité am ci côté entraînement?
Waaw, koor gi moom comme d'habitude rek duñ changer, parce que koor gi 4 heures ci ngoon la ñuy dem salle. Maa ngi nuyu tamit en même temps suñu coach Thomas, di nuyu Baye Moussa, waaw, di nuyu Cheikh bëgg ween, waaw, mooy trois deuxième coach bi Cheikh. Waaw, Cheikh, waaw, Cheikh bëgg ween, waaw, moom daa bëgg ween quoi moom. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu ñëpp ñuy entraîné ci salle Top 5 Fitness tamit quoi.
Macha Allah. Wax ci xale bi nga xamante ni bàyyeekoo na fi, muy Ahmed Taya, tey lan nga ñuy wax ci moom?
Waaw, Ahmed Taya suñ dëkkandoo la, ñoo dëkkoon fii. Moo koy wax mu nekk magu Pape Sarr ak Daam amul frein. Pape Sarr Daam ñàkk caaxaan amul frein, ñoo dëkkoon fii. Waaw, mu nekk tamit nit ku baax quoi. Man bi ma koy mujjee romb café ga, mi ngi may tooñ naan ma: "Mbër, kañ la kañ ngay bëree?" Affaire yooyu, parce que moom ak Modou Ginaar yëpp mooy kooku ñu wax ni dañ ko defeere. Kooku tamit fii la dëkk ci ginnaaw quoi. Ñoom ñaan ñëpp fu ma leen mës a bis ay combat rek lañ may wax: "Mbër, kañ ngay bëree? Mbër, boo amee combat dañ ciy takk, dañ ciy def nii." Xam nga ñu nekk mu ne Pikine ak ginnaaw raay nekk milieu boo xam ne nii ni mu yaatoo noonu la xatee. Ah, mooy ñëpp a xamante quoi, ñëpp a bokk ndey ak baay. Waaw, homme de tenue yi nag am na ñoo xam ne nii dañoo nite, am na ñoo xam ne nii tamit ñoom ndax Yàlla xam doy na, parce que ñëpp lañ koy def quoi. Man moom dama am ay copains yoo xam ne ay copains policiers lañ. Comme chaque jour dama koy wax, comme police su ginnaaw raay bi, man damay dox ba heure bu ma neex, heure bu ma dajeeg ñoom, xam nga dañuy foog man, dañuy bëreeg man, dañuy kii. Noonu la amee tamit des fois may dox dem stade wala dara, nga gis koo xam ne daf lay jànne te mënu la ëpp la doole, xam nga, wala dara quoi. Te loolu sax waru leen fa yóbbu, ndax ki nga xam ne moom moo lay aar, yow mi muy aar, jàmm rek nga war a séq ak moom. Moom mi lay aar tamit, moom dafa war a fexee am sa jàmm quoi. Mais tamit xam nga teguñu leen fi pour ñuy dóoranteeg ñoom wala pour ñuy rayanteeg ñoom, ndax nous sommes tous des frères quoi. Ñun policiers yi suñuy frères lañ. Maa ngi ciy profité waale di nuyu waa police su ginnaaw raay, ku ci mel ni Samba Ndiaye, ah, ku ci mel ni Weuz Karbala borom kees, suma xarit la, suma dooma ndey la, ñoom Maalaw ak waa police su ginnaaw raay bi yëpp. Ah waaw, di nuyu tamit sama copain Jaba. Waaw, di leen wax ni 4 avril bii di ñëw nii, di leen souhaiter un bon 4 avril quoi. Waaw, di leen wax ni défilé bii di ñëw, ñoom ñëpp ci laa leen di dugal. Jaba borom cité, Jaba gendarme. Waaw.
Mais le fait que gars yi Pikine ak ni mu mel, Pikine ak ni mu xatee, ñëpp bokk ndey bokk baay, nga xëy ñu ne la sa xarit bi nga xamante ni mooy Ahmed Taya wala sa rak, sa copain, xëy nga xëy ñu ne la police yi dóor nañ ko ba rey ko, loolu lan lay def ci?
Non, loolu même bu fekkee nekkul Pikine nga dëkk sax, même bu fekkee Pikine nga dëkk sax, loolu moo dul yoon quoi. Même bu fekkee ne tey kooku étranger la sax, Congo la jóge wala beneen dëkk sax, dóor ba rey moom moo dul yoon quoi. Parce que loolu gis nañ tey ji France wala États-Unis, tey benn noir lañ fa rayoon, mais gis nga dëkk bi ni mu yëngoo woon, ñëpp a génnoon révolté wu. Te lii daal ni amee taay, dëkk bi yëpp mënoon nañ cee génn révolté wu quoi, ndax du yoon. Waaw, du yoon. Mooy tey kenn warul dóor kenn. Tey dinañ toll nañ dimension boo xam ne sa doom sax mun nga koo yar ba pare doo ko dóor, mun nga kaa jàpp teg ko ci yoon te doo ko dóor. Foofu la monde bi toll quoi. Monde bi dañoo toll ci monde, dañoo dépassé monde sauvage, monde jàpp nit di ko dóor wala di tirer ay bal ci kaw nit, parce que bakkanu nit dafa fort. Tey Ahmed Taya moomu, ku la wax ni moom mënul woon a jur président, ah, tey ku la wax ni tey Ahmed Taya moom njëriñ bi mu amaloon société bi, ñaare nit ñoom ñoo génn daal ni ñoom Ahmed Taya ñoom ci seen wàllu bopp moo leen doon jox dund, moo leen doon dundal, moo leen doon def nangam ak nangam. Xam nga ñii naan ci moom lañ yaakaaroon. Xam nga beneen bi mooy ñaata nit ñoo doon am plaisir ci Ahmed Taya buñ ko xoolee gis ko. Waaw, kenn warul dóor kenn quoi. Xar sax toll nañ ci monde boo xam ne xar sax balaa ñu koo rey dañ koo war a xoolaat quoi. Waaw, mais kenn warul di jàpp nit di ko dóor wala di ko teg lu metti. Ñu ngi leen di wax ni ñun suñuy frère lañ. Beneen bi mooy président bu bees bi toog, ñëpp xam nañ ni lii liggéeyam la, parce que lii nii nit ñi dañ cee sonn quoi. Waaw, ñu ngi ñaanal Ahmed fi mu nekk, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal képp ku nekk ci biir suuf jàmm quoi. Mais lii seddul suñu xol quoi.
Mais Ahmed lan la woon Pikine? Parce que dama gis champion yëpp génn def vidéo métti lu li nga xamante ne am na ci. Ama donte nekk fi, mu ngi bitim di waajal combat am, mais gis nañ mu def vidéo moom wax ci. Ñu gis Eumeu Sène def vidéo wax ci, ñu gis ku mel ni Boy Niang moom it génn def vidéo wax ci. Ahmed lan la woon Pikine?
Waaw, Ahmed, gis nga Pikine, wax naa la ko, Ndongo Lo daf ko way, xale yi Pikine dañoo booloo bokk ndey ak baay, boo laalee kii laal nga kële. Ahmed nit ku baax la woon. Waaw, nit la woon, jeune la boo xam ni xam nga ñun ñoo daan bokk lépp quoi. Pikine ñëpp a bokk lépp. Tey jii tey bu man boo demoon daaru da nga naan Onde fa la dëkk, ma demee talib bees da nga naan fa laa dëkk, ma ñëwee ginnaaw raay da nga naan fa laa dëkk, ñoom tamit noonu quoi. Pikine sans frontière la.
Kon vidéo yi nga xam ne champion yi def nañ ko ci bettu la.
Non, ñoom waroon, ñoom bu leen fi fekkoon, man gëm naa ne bokk nañ ci ñuy génn tali bi di sànnante xeer wala di taal ay pono. Waaw, parce que nee naa la comme États-Unis lañ jàpp si benn noir ray ko at foofu yëpp génn, continent bi yëpp génn, waxuma la am nag Afrique bi nga xam ne nii fii benn dëkk la. Beneen bi mooy ki ñu rey sénégalais la, te xam nga du yoon quoi, reyuñu ko ci yoon quoi. Xam nga Moom mooy loolu te ñu waroon a teg affaire yi ci yoon. Ñu ngi koy masawu daal parce que man bugguma cee sori.
Ndax bu la déggee mooy Ama bu ko fekkoon dina bokk ci ñi nga xamante ni ñooy génn ci télé bi di sànni xeer ak.
Waaw, ñëpp ah, loolu ñëpp la war. Même déggoo li ma la wax, adduna bi ñëpp a waroon a génn. Sénégal tey, dëkk yi nekk Sénégal ñëpp a waroon a génn naqarlu ko parce que loolu daf cee waroon a yem. Loolu fii la waroon a yem quoi. Waaw, warul continuer quoi. Dañoo sonn ci ay ñuy rey suñuy doom wala ñu jàpp leen di leen dóor wala ñu leen di tëj ci loo xam ne nii du yoon quoi. Te chaque jour doomu pauvre yi kese ñoom ñooy dund lu mel noonu quoi.
Am na solo. Loolu mënul woon ñàkk la suñu diggante ki nga xamante ne mooy Onde le Fou en tant que doomu Pikine. Lii xew Pikine du ñàkk ñu waxtaan ci ak moom. Xam naa nag gars yi ñu ngi ñuy xaar pour ñu dugg ak moom ci nga xamante ne mooy làmb. Dinañ ci waxtaan ak moom lu yaatu incha Allah. Mais Onde, élection yi jàll dañoo gisoon mu génn opposé wu ànd ak li nga xamante ni mooy patriote yi. Doon wax fu ne fu ne. Onde toogoon na fa wax ba ne woon sax Macky Sall bu ko Ousmane Sonko jiitaloon moom Onde mu gañe Macky Sall. Wax jooju fan la ko Onde tegoon ba lii xew tey xew? Onde, foo tegoon loolu?
Waaw, mais xam nga dafa tolloon ci jamono joo xam ne ñun dañoo soxla woon changement quoi. Waaw, ñun dañoo soxla woon changement. Yàlla def na nag changement. Ousmane Sonko ñëpp xam na ni tey ñun moom moo ñu excité loo, moom moo ñu gëmloo ni ñun mën naa baax parce que ñun képp fii, képp kuy sénégalais rek, yow toll nga benn moment boo xam ne gëm nga ni, gëmoo ni yow fii mën na fee, fii mën naa baax ci yow. Looloo waral ñiy jël yoonu Nicaragua bi, looloo waral ñiy jël gaal yi, looloo waral yu baree baree bari jeunes yi di ko def quoi. Léegi nag comme changement am na, ki changé muy Bassirou Diomaye Faye, ñu teg ko fi, dañ koy wax ni ko un an lañ la may.
Un an.
Un an, mayuñu ko 4 ans, mayuñu ko 3 ans, un an lañ ko may pour réew mi baax. Parce que non, un an, barki Seydina Mohamed, un an gàttul. Xam nga lan moo tax un an gàttul? Ah, moom yi mu soxla woon pour war ko defar yëpp fekk na ko fi. Fekk na fi TER, fekk na fi BRT, fekk na fi ay autoroute à péage. Xam nga li ma la wax? Fekk na fi aéroport, fekk na fi lépp. Xam nga lan moo des? Ñu wàññi dund gi, wàññi dund gi pour nit ñi dund. Nit ñi bu ñu feebaree ñuy fexe di faju. Nan la ñuy def ba jeunes yi am liggéey? Est-ce que comprendre nga? Nan la ñuy def ba dëkkuwaay yomb? Nan la ñuy def ba injustice jóge Sénégal? Nan la ñuy def ba ñi nga xam ne moom moo doon wax ñi ñoom ñoo sàcc alalu réew mi ñu delloo si waat réew mi? Parce que depuis 2019 ba léegi dund gi mi ngi yokk te salaire yi yokkul. Kon salaire yi dafa war a yokk. Nan la ñuy def ba wàññi ministre yi nga xam ne nii 140 ministres te amaluñ ñu benn njëriñ? Salaire u ministre yi ñu wàññi ko. Loolu man li ma la wax nii, man mii sax buñ ma faloon man mën naa koo def. Bassirou Diomaye Faye liggéeyam dafa yomb, nekkul liggéey boo xam ne nii dafa jafe. Moom muñ doon gëmloo ni tey rakku Alioune Sall dañoo dóor ñaata milliards? Xaw ma 1000 milliards. Ñu ni sénégalais bu nekk war nga cee am 400 000. Kon ñun ñooñu doon gëmloo ni ñoon ku nekk war ngaa mën a am yooyu dafa war a leer quoi. Ñun dañuy gëmloo ni comme si que ni dëkk bi dafa toll foo xam ni ñi ci ñi dee woon ci événement yi dafa war a leer, dafa war a wane ni sénégalais dafa war a neex. Sénégal dëkk la boo xam ne dafa war a neex, dëkk boo xam ne la, parce que jeunes yi ñun ñëpp perdoon nañ espoir. Kon ñi demoon ci gaal yi wala ñi war a dem ci gaal yi ren, man gis naa jeunes yu bëri yu ni bu Amadou Ba jëloon réew mi ñoom dañuy quitté. C'est comprendre nga? Bi Diomaye jëlee réew mi ñii nii nee nañ duñ dem fenn parce que Sénégal dafay neex. Mayuñu ko un an, mayuñu ko 2 ans. Man bu ma sañoon benn jabar bi mu takk sax da koy wàññiwaat pour mën a liggéey, parce que mënoo takk ñaari jabar yor leen di leen fanaanoo, bëgg di ngénte, bëgg a yor réew mi tamit day metti.
Mais ñenn ñi Sénégal ñoo ne dañoo bëgg président buy ngénte, mosuñu ko am.
Non, ñun soxlaa ñu ay ngénte, ñun ñoo ko dàq ëmbal 100 000 yoon wala ñoo ko dàq ngénte. Est-ce que comprendre nga? Ñun xam nga lan lañ soxla? Ñun dañoo soxla suñ dëkk neex parce que ñun dañoo sonn. Gis nga, man damay toll foo xam ne sama gars yi chaque jour dañ ma koy wax: Onde, lijjantil sa bopp dem, parce que ñiy comédie yow dàqu ñu laa comédie quoi. Est-ce que comprendre nga? Mais man sama ngor mayu ma sama xarit yi may toogal ñoom ñuy manqué reer wala seen kër yi du fay dund ay affaires yu métti yoo xam ne après man may toog di comédie pour après am benn oto di fecc di tëyax di wax waxu ñàkk fayda ñu ma ciy may weccit, après man ma leen di romb di ci tiitaru wala lool. Sénégal nekk dëkku caaxaan boo xam ne nii ñiy liggéey du ñu am, ñiy fo ñoom ñooy am, wala ñu bokk ci benn lobby wala boo bokkee ci gouvernement wala dara. Déedéet, ñun gëmuñu loolu. Bassirou Diomaye un an lañ ko may. Almet bi doon taal réew mi mi ngi fi.
Temps biñ mayoon Macky Sall sax mayuñu ko ko, ndax Macky Sall fekkoon nañ fi moom mu ñëw fekku fi tali wala oto wala dara. C'est que juste que ni Macky biñ ko fiy jëlee dañoo sonn ci troisième mandat. Beneen bi mooy ñu toppoon ci moom doon sàcc xaalisu réew mi di yekk, dund gi di yokk, ñun gisuñu ci suñ bopp. Loolu nag dañoo soxla moom mu juge fi. Waaw, moom nag lañ jàpp ne moom moo ko fi war a jëlee. Moom bu ko fi jëlewul, moom ci wàllu boppam dañ ko fiy jëlee teg fi keneen, te du yàgg dara, du ñu xaar sax élection am. Waaw.
Am na solo. Onde ku ne xam na ni lii la doon xeex pour réewam am ko fii ci biir Ginnaaw Raay, mu doon sensibiliser jeunes yi, di leen gëmloo lii ba jeunes yi def. Mais ñu gis ci beneen côté ay yeneen mbër yoo xamante ne ay mbër ku ci mel ni Boucher Ketchup, Fadam Fadam tout, ci élection yi ñu doon jàppale ñoom Amadou Ba, doon génn di influencer jeunes yi pour ñu voter ñi nga xamante ni ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu boo ko daan seetaan wala nga koy gis ñoom ñu koy def, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga man moom juste que ni man chaque jour damaa démocrate quoi, ndax chaque jour li ngay gis ci nit ki ba mu naqari la, amaana am na koo xam ne moom lay gis ci moom ba mu neex ko quoi. Waaw, ñoom dañ doon fight pour Amadou Ba toog, ñun ñuy fight pour tey changement. Ñun tey am nañ changement. Loolu noonu bref quoi, parce que ñoom dañoo bëggoon mu toog, xëy na ci Amadou Ba lañ doon gisee seen bopp, mais ñun ci kii toog la ñuy gisee suñu bopp quoi. Man du loolu lu ma.
Seen intérêt personnel moo leen ñor, moo taxoon ñuy def.
Waaw, gis nga ñun intérêt personnel ak gis nga àdduna moom ku nekk ak ni ngay fonctionner. Yàlla moom moo bind jaam yi ba pare yemalew leen. Man bu fekkee ni man lii laay xeex, am na loo xam ne nii man moo tax nit ñi sopp ma am, te loolu tax nit ñi sopp ma, am na ñoo xam ne nii looloo tax ñu bañ ma. Est-ce que comprendre nga? Chaque jour comme ni ma koy waxee rek, ma waxaat la ko fii, àdduna moom kenn kase amul noonu muy ween li jaas bëgg a dégg. Waaw, fii moom ween kase, ween kase amul noonu. Bëgguma ween moom doo ko dégg, parce que ween moom ñëpp booloo ci ni mu bindoo ak ni mu mel ak ñëpp, ñëpp la neex quoi. Loolu la Yàlla def ci moom. À part ça nag, nit ku nekk am na li lay neex ci moom, am na lu lay naqari ci moom. Waaw, kon nag ñun nañ jàpp ni xam nga am nañ changement. Ñun dañoo soxla liggéey ba pare, soxla nañ nit ñi nga xam ne dañoo dee ci manifestation yi. Gis nga sénégalais dañoo am benn jikkoy seytaane boo xam ni, ñu baal ma ci ñi ma ko war a wax, mooy ay bul fayantoo. Non, du question de fayantoo de, daa am ay nit ñoo xam ne dañ leen a rey te xamuñu ban cause moo ñu tax ñu rey leen, te ñoom ay sénégalais lañ. Loolu dafa war a leer. Ñun loolu dañoo soxla moom mu leer, parce que sinon que ni yow moom ngay defaat, keneen bu ñëwaatee ni non soxlaa ñu fayantoo. Yéen a ñu gëmloo woon ni justice amul Sénégal. Ñun dañoo soxla justice boo xam ne ñun daf ñuy teewal. Ñun ku ñu rey ñu xam kan moo ko rey ak lan moo waral ñu rey ko, ba pare kooku ñu koy sanctionné, ñun ñu ciy teg suñu bët. Ñun loolu lañ soxla. Ñun comme li ma la wax, ñun dañoo soxla suñu yaay yi nga xam ne ñooy toog ci ngelaw yi di jaay ay table, wala ñu xëy suba di dang-dangi suba ba ngoon jot. Man damay daje 4 heures du matin laay jóg entraînement, gis maire bu yenu paanu jën, gàddu kaasu café naan ko, barki alxuraanu karim, di dàqante loo xam ne nii moom lay dem dundalee ji njabootam. Xam nga, te mu xamoon ni moom jaayam boppam moo gënoon a yomb wala dara, mais muy sàmm ngoram chaque jour di dund ci loo xam ne nii lu metti la. Chaque jour nga gis ci hôpital yi ñoo xam ne ñàkk xaalis ñoom ñoo tax ñu dee. Bu ñu amoon xaalis tey, tey da ngay dem hôpital ñu téye la, nga feebar doo mën a faju, ñuy xaar sa mbokk wala kii, te premier soin yi ñu waroon ko def, wala ñu taxaw médecin yi di la jànne wala ñu lay toroxal, ñu xam ne pauvre nga. Yow mi nekk ci nguur gi, bu sa doom feebaree dem faju ji. Yow mi nekk ci nguur gi, sa doom bu feebaree dem faju ji. Ñun mënuñu ko. Ñun yooyu la ñuy xeex quoi. Ñun dañoo soxla loo xam ne nii, xam nga, changement partout lañ soxla. Soxla ñu yokk salaire yi, ndax dund gi mënul di yokk chaque jour te salaire yi nekk fi mu nekk. Paas yi di yokk te salaire yi mënul nekk. Usines yi nekk fii di exploiter doomu gor ñi, di dundee suñu deret, te ñooñu noonu ay étranger lañ, ci àll bi lañ jóge ñëw exposer seen usine. Ñoom nit ñi di leen fay ay tournée 3000, 3500, boo fa gaañoo kenn du la faj. Ah, duñ la contrat, duñ la ko bindal sax contrat bu baax, wala contrat bi balaa moo war a jeex ñu embauché la, ñu dàq la. Léegi ñun suñu réew kañ lay baax, wala ñun suñu réew kañ lay neex? Étranger yi ñëw ëpp ñu fi doole. Li ñu war a liggéey tey, étranger yi ñoom ñoo koy liggéey. Ah, ñun kañ la ñuy dund quoi? Ñun kañ la ñuy dund? Chaque jour ñu ñuy gëm li dina baax, dina baax, dina baax, nguur gu ñëw gën a bon quoi. Waaw.
Bii moom dina am changement.
Non, bii day am changement par la force wala ñu jëlee ko fi, parce que li doon taal mi ngi fi. Ñun xam nañ léegi liy fal ak liy folli. Bassirou Diomaye Faye doful, un an lañ ko may pour dëkk bi baax. Soxlaaw ñu tali, soxlaaw ñu avion, soxla yooyu yëpp am nañ ko. Ñun li ñu soxla mooy mu teg affaire yi ci yoon. Waaw, ñun loolu lañ soxla. Waaw.
Am na solo. Yaakaar naa ni kàddu yooyu mënuloon ñàkk ci li nga xamante ni mooy Onde le Fou rotal na ko, muy li nga xamante ni moo jëm ci Sénégal, muy lu am solo. Yàgg yàggee na ko, ndax yaakaar naa ni ay kàddoom saa bu jugee luy njëriñ Sénégal la, rawatina goxam Pikine Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay la lañ xaar ci état bu bees bi?
Non, état bu bees bi amul Ginnaaw Raay, amul Pikine, ñëpp gis ci seen bopp.
État bees bi, affaire nekkul affaire u Ginnaaw Raay wala Pikine wala affaire u parti wala dara de, déedéet. Chaque jour que mooy li ma la doon wax sànq, ñoom ñoo ñëw gëmloo ñu ni dee leen natt seen xaalis, ñuy natt suñu xaalis di leen jox. Pastef amul tey koo xam ne nii tey dañ naan waa Pastef nii, lépp lu fa am ci cotisation la doon génn, n'est-ce pas? Mooy waa Pastef ñoo cotiser lii, wala ku bëgg Pastef cotiser lii wala lii. Boo prêter serment ba pare, jubalal ci réew mi, parce que nit ñi sonn nañ, amatuñu temps bu ñuy xaar. Li tubaab gën a fonk nit ku ñuul, loolu la gën a xeeb: xiif lekk, feebar faju. Est-ce que comprendre nga? Te nit ku ñuul daf ko, ñun dañoo sonn, ñun dañoo sonn ci wax ji. Li ñu waroon a wax yëpp wax nañ ko. Li ñu waroon a mënoo, man bu fekkoon ne suma intérêt bopp la, tey jii damay toog fii di ko taggal ay di ko xalamal ak di ko lii. Man je m'en fiche de ça, man loolu su ma yoon nee ko ci. Parce que man li ma gëm mooy tey man sama gox ak ñi ma nekkal te amuñu baat, man maa leen war a waxal quoi. Ñu xas ma ci, man maa leen war a waxal. Ñu saaga ma ci, man maa leen war a waxal. Même ñoom buñ ci kontaanee di ma féliciter sax, waruñu maa féliciter, parce que man la Yàlla dénk baat bii que bu ma waxee nit ñi déglu. Kon man maa leen war a waxal quoi. Askan bi dañoo sonn, te ñun ñoom ñoo ñu gëmloo ni pétrole am na fi, gaz am na fi, lépp loo xam ne nii day satisfaire doomu aadama fii ci Sénégal am na fi. Kon ñoom war nañ ñoo war a mën a jàppale quoi. Ñun sonn nañ.
Doxal rek a ci des.
Non kase, te ñoom dañuy doxal loolu, force la. Ousmane Sonko ko waxoon, almet bi taal réew mi gis nañ ko, te almet bi taal réew mi ku ci nekk mi ngi ci sa loxo. Waaw, jeex na, sëñ Fall.
Am na solo.